Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di am mbégte lool ci ni ngeen ci ànde ak ñun, di jaajëfal bu baax, di nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di ñu déglu ci www.sudfmsenradio.com, wala ñu ñuy topp ci seen YouTube bu Sud FM seen rajo ginnaaw bu émission bi jeexee, di déglu, di joxe seen ay xalaat ak seen ay commentaire ak niñ ko gën a bëggee ak yiñ ci bëgg a yokk. Ñi nga xam ne ñooy jaar ci suñu téléphone di ñu woo di waxtaan ak ñun, waxoon naa leen ko, am na mbokk yu ma koy laajaat, xam naa jombut dinañ ci ñëw bu ñu jeexal émission bi. Waaye di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel yépp, rawatina suñu yaay yi nga xamante ne waxtu wii day waxtu yeewu ci mag ñi. Léeg-léeg sax nit ne ma ndaw ñi moom buñ sansé woon heure bi dana tax waxtaan wi gën leen a amal njariñ. Mu yéeme lool ndax yeewu njël yombut, yeewu njël ci waxtu wi taxul mu yomb lool. Léeg-léeg mag ñi jàmbat ko lool, waaye noonu rek la mën a demee. Kon mu mel ne léeg-léeg sax nit ne la dama bëgg di teel a yeewu julli suba, man loolu dama koo mënut, te ñu baree bari itam tële nañ ko. Waaye boo seetloo ki nga xam ne dafa am liggéey te war a xëy liggéeyi, lu waxtu wi teel teel, bu fekkoonte ne mooy dëppoo waxtu wam waxante ci wàllu liggéey, dana fexe ba mu fekk ko fa, dana fexe ba yeewu itam ci heure bi nga xamante ne nii moom la war a yeewu ngir dem liggéeyi. Boo seetloo itam ki nga xam ne dafa waroon a tukki, war a fajaru dem Ndar, wala mu jógee Ndar ñëw Ndakaaru, wala mu dem Touba, wala dëkk sàngam bu mën a doon, bu fekkente ne fajar la war a dem, dana ko jaral mu régler téléphone am, réveil am, wala mu wax sax ku mën a yeewu ci kër gi ne ko boo yeewoo nag ma yee. Daa mel ne yeewu ngir julli dañoo war a jaral loolu, dañoo war a jaral loolu, maanaam uniquement def ay effort yu baree baree bare bi ngay tëdd, waaj li nga war a sol boo yeewoo ngir julli suba, waajal ni nga xamante ne noonu nga war a waaje ngir julli, ba noppi régler li la xam ne moo lay yee, wala bàyyi xel yi nga xam ne moo am yépp. Loolu lu am solo la, ndax julli ba ko suñ borom di wax dafa waxoon ne lu diis la, waaye day oyof ci ki nga xam ne dafa ragal Yàlla. Wa innaha la kabira illa ala alxaashiin. Kon yitte ju mat sëkk la nit ki di war a yitte woo foofu, ndax waxtu wi ñuy waxtaane ak wi ko jiitu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari ràkka yi ci nit di julli, muy ñaari ràkkay fajar yi jiitu julli suba gi, nee na la ca ne ci aw yiw moo gën àdduna ak li ci biiram, xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Te nag li la jaral nga xam ne boo ko doon wuti da ngay yeewu njël yépp, min ad-dunya rek wa ma fiha. Waaye nag ñaari ràkka yi moom daf koo gën, maanaam dalay jariñ fii ba noppi jariñ la fële. Moo tax na nga ko def yitte ba nga xamante ne donte da ngay julli ba noppi sax tëddaat, Donte da ngay julli ba noppi yor sa kurus wala yor sa téereb alquran wa quran al fajri, jàng sa téere bi, wala nga def say zikr, wala nga def sa ay salaatu ala nabi, wala nga def say istixfaar, yooyu yëpp baax na. Xam naa danaa ci am yu ma joxe incha allah. Bu ko defee mu nekk yoo xam ne danañu wéttali ndax ñu gën di ko mën a dunde, ndax li ci nekk ci aw yiw bari na lool. Rawatina nag bu yéene ji dara taxul lu jaamu yàlla. Léeg-léeg nit ne la jox ma wird yoo xam ne day tax mu mucc, ma ne yàlla mooy musali di. Wird yoo xam ne day tax ma am wërsëg, ma ne teñ koo ñaan yàlla di. Waaye yooyu yëpp nag bu amee bañ laxas ko ci ne la day tax nga am ko, yéene ji mooy li ngay def nga def ko muy ak jaamu yàlla. Tudd gi ngay tudd yàlla turam wi nekk ak jaamam, ndax daa wax ne ñaan leen moom te bu ngeen may ñaan walillahi al asmaul husna fad'u biha la wax. Yàlla nee na am naa tur yu rafet yoo xam ne woo leen ma ci, te bu ngeen ma wooyee danaa leen wuyu. Wa isa saalaka ibadi anni fa inni xarib ujibu daawata daa ida daani. Yàlla nee na bu la sama jaam ñi laajee anama, nee leen soriwuma, maa ngi nii, buñ ma woo rek ma wuyu leen. Kon waxtu wi waxtu woo ko la, nañu ko def mu gën a nekk suñu yitte. Yiñ ciy waxtaane yépp li tax lu baree bari ñu taamu ko cee def, li waxtu wi nekk waxtu jaamu yàlla ak waxtu naafila moo tax. Te waxtaane diine ci naafila la bokk. Waxtaane diine ci naafila la bokk. Yal nañu yàlla nangul, yal nañu yàlla defal njéggal, yal nañu yàlla defal sutura. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax mboolem mag ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi. Ñoom suñu yaay soxna mère Diagne foofu ci aslem, nga xam ne dañuy yeewu julli, léeg-léeg ñu doxantu daje ñoom sama série yooyu commentaire waxtaan wi. Yal na yàlla defal leen barke te sàmm leen. Ñaan yi ngeen di ñaanal njaboot gi yal na ko yàlla nangu. Loolu moo daan am, mag ñi dañ daan yeewu ba noppi yee waa kër gi. Waaye booba nag doo wax damay jàpp njàmbur ci njaboot gi. Léegi boo ko waxee da ngay yeete ñaari yoon ñu bañ. Boo moytuwut bàyyi ne damaa jàpp sama njàmbur, mën a lu ma leen dara, léegi bàyyi naa leen. Déedéet, yow bul bàyyi de. Daa bokk ci sa responsabilité nga di leen di fàttali ak jaamu yàlla ak di ko waxtaane ak ñoom. Waaw, di leen yee. Daan nañ def ba ñuy gën a nekk gone, bu ñu yee fajar léeg-léeg nga nekk ci biir mbàjj mi tey julli. Xam naa àdduna la kenn xamul mooy lan, waaye ku yeewu ba nekk sa biiru mbàjj moom dégg kay dox ñëw di la yeesi, nga naan allahu akbar, allahu akbar, sami allahu liman hamida, ba noppi kat yaa ngi lokkoo ju nekk sa biiru mbàjj, mu dëpp nag yaakaar ne yaa ngi julli, nga continuer nelawaat. Jóg jullee gën a noppale lool di. Fi mu ne bu la saytaane jekkoo dëgg-dëgg, yal nañu yàlla musal ci saytaane te musal leen ci. Nit ki mën naa yeewu sax ci waxtu wii, waaye mu yor téléphone am bi di manipuler, waaye du jóg julli. Waaw, mën ngaa yeewu waxtu julli, waaye doo mën a julli ji. Téléphone bi ngay yor, nekk ci groupe WhatsApp bi di déglu ay audio, wala nga nekk ci YouTube bi, wala nga am yoo xam ne yaa ngi koy lire, wala ngay rechercher ay information. Waaye mel na ku ne ñokket dem jàpp, wala boo waree sangu nga dem sangu, ñëw julli ñaari rakka, toog ñaan sa borom. Seytaane day dox sa digganteeg moom. Boo moytul mu dee la ne la baal bam naaj rek, affaire bi moom weesoogut, mën ngaa bàyyi bam naaj. Ah, bàyyil bay xëy rek, boo sangoo julli ñaari rakka yi xëy benn yoon. Nii la lay jàppee ba mujj rek boole la ci ñi nga xam ne dañoo sàggan. Yal nañu yàlla musal ci ak càggante. Suñu waxtaanu démb biñ ko yëkkati, ñi ngi tegoon suñu baaraam ci wàllu maandu, doon ko waxtaane. Gannaaw ba nga xamante ne indiloon naa la ay majaalaat yu am solo yoo xamante ne day duggante ak li nga xamante ne mooy maandu. Maandu gi nit ki di maandu ci boppam, adlul insaani maa nafsihi, maandu gi muy maandu ci njabootam, maandu gi muy maandu ci jirim yi, maandu gi muy doxal ci diggante ñaari way xuloo, maandu gi muy maandu ci àtte, maandu gi muy maandu ci ñu bokkalu diine, al adlu ma ahlil kitaab, maandu gi muy maandu ci ki ko noonoo maal aada, maandu gi muy maandu ci wàllu jëflante yi, ci wàllu commerce, ci wàllu alal, lebak ya nga xam ne moo ci aju, maandu gi muy maandu ci seede ak ci wax jum mën a doon, maandu gi nga xam ne moom lay maandu moom jaam bi digganteem ak boroomam, te maandu googu doon maandu gi nga xam ne moo gën a féete kaw. Bañ ca noppee ma waxoon la yi nga xam ne day dox diggante nit ki ak léeg-léeg mu bëgg a maandu mu jafe ci moom. Tegoon suñu baaraam nag ci doon waxtaane diggante nit ki ak ay njabootam, waaye diggante nit ki ak ay soxnaam. Mu mel ne ki nga xam ne dafa am benn soxna daa war a maandu ci àq yi war ci moom yépp mu matale ko, waxoon naa ko. Ki nga xam ne daa am lu ëpp benn soxna, muy ñaar wala ñett wala ñeent, ndax ci lislaam moom foofu la ay soxna yam, gën ngaa bari ñeenti soxna lay doon, mu maandu ci àq yi nga xam ne moo war seen diggante.
Àq yooyu mën na maa wax ne ba ca jiitu di ak ay gi nga xam ne moom lañ séq ci am lu ëpp ñaari soxna, moo xam danaan ñaari fan yu ne danaa ñëw fanaan si ci néeg kenn na ko matale, wala ñoom dañuy ñëw ci man, ndax léegi boroom kër gi day am ab néegam wala sax mu am appartement boo xamante ne nii foofooy barabam ci kër gi. Koo xam ne yaa aaye wala yaa moome yaa fay dem ci soxna yi, mu góorgóorlu nag ba maandu ci loolu, maandu gépp maandu gum man. Waaw, doo bàyyi ba kenn war a ñëw nga diwoo ay foroote ay rob bi yu xeeñ xunu tëdd naan sama yaram wi day metti ndax ñàkk sawar ci moom, du ak maandu. Waaw, nañ ma baal ñi nga xam ne ñaare ñoom mbirum soxna yu bari waxuñ ci dara, te sax ak ay gii daa bokk ci li leen gën a déranger, ndax soxna sa ne woon na man daal sama jëkkër yëg ne ma ngay fanaan ak jeneen jigéen moom loolu la sama xol bi mënta di seere. Ma ne ko massa loolu metti na di. Waaye nag maandu googu dañoo bëgg ñu maandu ci. Waxoon naa la démb nag ne la ak ay moom lu ñuy waxtaane ba juboo la, consensus la. Buñ ci xasee ba juboo rek loola mooy la nga xamante ne dañ caa war a maandu. Buñ juboo ci ne da ngay def une semaine ak kii ñëw def kook man, fa lillaahi alhamdu wa sukru, na nga góorgóorlu ba matalee ko noonu. Bu ñu dëppoo ci ne da nga fay def 3 fan ñëw ci man, wala da nga fay nekk ci moom semaine bi yëpp, man weekend nga ñëw ci man, waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci, juboo nañ ci, bu boobaa matale loolu, loolu mooy ak maandu. Loolu rek laa bëgg a wax. Maandu gi wala ay gi fanaan rek lañ ci wax, waaye nekkul ne faaw bu nit ki fanaanee day waxtaan ak soxnaam waxtaanu lal, nañ ma baal. Waaye daal nañ fexe ba yéen ñaar ku ko ci yittewoo moroomam na fexe ba satisfaire ko. Loolu rek mooy li nga xamante ne nii loolu lañ ci jublu. Beneen bi ci dopp mooy maandu ci wàllu dépense. Maandu ci wàllu dépense. Wàllu dépense bul ne soxna si moo gën a néew doole, moom laay jox dépense sàggane kële, wala kii laa gën a jubu, wala fii laa dëkk moom dëkkut ak man. Dépense daal dañoo bëgg nga maandu ci ba kenn ku nekk lim yittewoo ci wàllu dépense li nga ca man nga di ko ca def. Li yunfiq su saatin ba aaya ja jeex rek, maanaam nay dépenser daal ci alalam. Ki nga xamante ne dafa yaatule, dafa am wërsëg wu yaatu, na dépenser dépense bu doy. Ki nga xam ne dooleem dafa néew na joxe li nga xam ne moom la man. Waaw, li ko yàlla jox na ci joxe kemtalaayal kàttanam. Loolu mooy dépense, te boole ci wax ju rafet, boole ci wax ju rafet. Doone kër gi juróomi nit a fi nekk, kon seen dépense dafa bari, wala fii danaa fi dépense 10 000, fii nag moom kenn nit a fi nekk. Ñi ne maandu gi mooy da ngay joxe fii 10 000, joxe fii 10 000, déedéet. Maandu gi mooy ku ne nga jox ko lu ko doy, ku ne nga jox ko lu tolloog ab dépense am boo xam ne moo ko doy. Loolu mooy ak maandu. Foofu loolooy fi ak maandu lu xóot la, loo xamante ne mat naa waxtaane, dinaa ci ñëw. Maandu geneen gi mooy nga maandu ci koddaay. Boo demee bay xotti di jëndal kenn ay yére, kenn ku ne na nga ko jëndal lu ko jot, na nga ko jëndal lu tolloog moom. Boo demee bay wut kër, boo ko mënee kenn ku nekk na nga ko wutal fu mu dëkk, fu mu dëkk looloo gën, kenn ku ne nga wutal ko fu mu dëkk. Boo ko mënut, kenn ku nekk nga dëkkal ko fu tolloog fi sa doole yam, wala ngeen bokk dëkk. Waaye na nga góorgóorlu sa kemtalaayal kàttan ba bul jël kii teg ko ci kaw kii ci ak ëppal wala ci ak wàññi. Loolu moom la ñuy tudde ak jeng, te jeng baaxut. Falaa tamilu kullal mayli la alxuraan waxoon. Bu leen jeng ci ñàkk matale ci fanaan ga, bu leen jeng ci ñàkk matale ci dépense bi, bu leen jeng ci ñàkk matale ci koddaay li, bu leen jeng ci ñàkk matale ci dëkkuwaay yi. Léegi jengu xol nag nga xamante ne kii nga gën a nopp, nañ ma baal, wala kii nga gën a bëgg. Waaw, loolu mënoo ci dara, mënoo ci dara, ndax léeg-léeg ay effort la yu ñu rawantee, yu ñu rawantee, ndax góor gu nekk wala nit ku nekk am na loo xam ne ku ko taxawoo noonu wax dëgg yàlla mu ñàkk sago ci yow. Waaye nag loolu bu mu feeñ ci dépense bi ngay joxe, bu mu feeñ ci koddaay yi, bu mu feeñ ci yu fës yi, bu mu feeñ ci yu fës yi. Ndax alxuraan nee na lu ngeen xër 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 ci bëgg a yemale nopp gi dox seen digganteeg seen soxna yi, du ngeen ko man, mënu leen ko. Waaye nag bu leen jeng ba mu fës. Waaw, bu leen jeng ba jeng gi fës, jeng goo xamante ne ñëpp a xam ne kii daa jeng, loolu baaxut. Yal nañ ci yàlla musal. Waaw, jeng ba ñëpp xam ne da ngaa jeng, yaa ngi rey keneen ki ci des. Waaw, muy jaaxle. Léeg-léeg moom sax am na ñoo xam ne moom boole bu metti dong mën naa tax sax kenn du jeng jëm ci ñoom. Soxna su bari ay problème ba nga xam ne moom daal loo def rek mu ne lam defal diw, diw ba nga defee moom nangam, nga xam ne nit dana aaye sax waaye du sawar a ñëw sa néeg ndax sa détails yu bari yi. Guddi gi da ngay fanaanee ñuuramtu ba bët set, lu ñor nga wax, lu ñorut nga wax, di kaas. Kii nag lu ko naqari sax xëy na ci bëccëg bi la koy wax, Waaye moom bu ay gi xasee xew moom jàmm lay wax, salaam lay wax, moom lay def. Kooku ko stressé wala nga jaxasoo néegam nga yàkkamtee fanaan yi. Moo tax xoolaat affaire yi baax na nag, xoolaat affaire yi baax na. Léeg-léeg nit naan sama jëkkër tegatuma fenn, moom daal ci aawam bi rek la féete ba ma fi. Xam nga ne tegoon na la fenn. Ndax léeg-léeg nit ki dana àgg ak yow foo xam ne bu lay woo téléphone du xaw a coupé ca ngoro ga, day daanaka mën naa fanaanee wax, message yi di dàqe, muy jënd ay cadeau di indi. Léeg-léeg bu wàccee liggéey sàcc jaar fa, coono yooyu mu daan def, nga ñëw ba mu lew la domm, nga lew ko domm, mënatut ci yow fukki dërëm. Moom war naa seet boppam, waaye yow itam war ngaa seet sa bopp. Waxuma ne loolu ku góor ki lim def lu jaadu la, waaye ku jigéen ki itam war naa delluwaat itam xoolaat boppam bu baax. Jeng moom baaxut, jeng baaxut. Waaw, góor du jeng, jeng gu fés. Léeg-léeg nit jeng ba ay doomam xam ko, léeg-léeg nit jeng ba surgaam si ci kër gi sax xam ne moom de diw moom ca, maanaam ca moom la jeng jëm. Moom la gën a jubu ndax wàllu liggéey, moom la wala jubu ndax comportement, moom la gën a jubu ndax nangam, loolu jaadu na. Waaye nag nañ yëg ne kenn ku nekk yëg ne kii soxna la te am na wàccuwaay boo xam ne moom la am ci yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dangaa am ñaari soxna wala lu ko ëpp, fa maala ila ihdahuma jaa yawmal qiyaamati wa saqahu maa'il. Alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abu Daawuda, Tirmisi, ñoom ñëpp indi nañ ko ak Nisaa yi, nee na koo xam ne dangaa am lu ëpp ñaari soxna nga jeng jëm ca ka ca des, ëllëg yowmal xiyaam booy dekki genn wet ngay indaale, genn wet, maanaam sa genn wet gi yëpp day dee, day paralysé, waaw, day weng. Ni nga jenge woon noonu la sa xaaju yaram wi di dese ca bàmmeel ba. Waaw, nga xam ne bu ñëwoon du mën a nuyoo, du mën a wax na ngeen def, wengalu lay def, di réeku di ñëw, ndax jeng gaa ko indil jeng. Ah, ki nga xamante ne dafa jeng, am na sax fu muy waxe ne man kaanat lahu zawjataani falam yaadil baynahuma jaa yawma alqiyaama wa zaqahu saaqit be maa'il bi saaqit. Day dekki yowmal xiyaam doon nit ku weng, nga xamante ne genn wet gi day dee, bii nag day dekki waaye genn wet lay dekki waale. Waaw, wet gi moom ñor xom des ca bàmmeel ba. Noonu mu waree nag nit ki yemale ay soxnaam, noonu itam la war ci mu yemalee noonu ay doomam. Léeg-léeg nga am benn soxna waaye nga am nag, wala seen soxna waaye nga am nag lu ëpp benn doom, nga am lu ëpp benn doom, wala nga am ñaari soxna kenn ku nekk ami doom. Dañoo bëgg nit ki itam maandu ci ay doomam, maandu ci ñoom ci yar bi, maandu ci ñoom ci dépense bi, waaye maandu ci ñoom ci cadeau yim leen di jox. Mu góorgóorlu ba jéem a yamale ay doomam kemtalaayal kàttanam. Lu jafe la. Léeg-léeg am doom joo xam ne ci biir doom yi ñëpp dañu xam ne kii mooy xaritu papa, kooku lu ko dal yàgg ko teg. Yonent yàlla Yuusuf bi ay fereeram gisee ne seen baay moom la gën a bëgg, bëggoon koo tàqaleeg seen baay, moo tax ñu jël ko dem sànni ko ca teen ba, ndax dañ koo soxore. Waaye li waral lool du dara lu dul rek Yuusuf xobe gu seen baay xobe ci moom ba nga xam ne amu ci sago, bëgg gum ko bëgg. Loolu beneen aspect la ci histoire boobu boo xam ne war nañ cee bàyyi xel. Donte la rakk ya la mag ya def lam jural Yuusufa mooy doon kilifa ba yilif leen. Waaye léeg-léeg nga gis ay xale ci kër ñu noonoo te fekk ni leen waajur yi yore moo tax ñu noonoo. Day mel ne kenn ki la jël teg ko ci kaw ñëpp, bu ko defee du ñu mën a. Waaye boo leen di boole naan leen ñëpp a yem. Léeg-léeg ñun suñu yaay mère Fall, ma toog maak xale yi ñun ñëpp ñi koy laaj koo ci gën a bëgg, nga xam ne dañuy werante. Kii daan ko yow moom yaay diw nga gën a bëgg, yow moom diw nga gën a bëgg. Waaw, bu ko defee ma ne ko man de xam naa yaakaar naa du ma première. Mu ne ma moo ne de kenn gënalu ma la ci. Keneen daal di wax nga kontaan, malgré nag ñi ci des mën nañoo doone xale, waaye bu nee ma dama laa bëgg ni may bëggee da ngay kontaan ba. Waaye nag day yëkkati loxoom ci ay baaraamam, ci misaal daan nañu doom yëpp nag ñoog sama baaraam ci loxo bii ñoo yam. Xam nga sama baaraam yi amul nag bu ma ci gën a bëgg, baaraam yëpp laa bëgg. Ma ne ko waaw yaay. Bu ko defee mu ne waaye nag ku ci gën a néew doole moom ngay gën a yërëm. Waaw, ku ci gën a néew doole moom ngay gën a yërëm. Gën a yërëm googu day mel ne moom nga gën a bëgg, ndax néew doole gi nga xam ne moom la gën a néew doole. Looloo tax caat ñuy jàpp ne moom la baay gën a bëgg wala moom la yaay gën a bëgg. Nam demee tax gën a bëgg googu bokkut ak bañ leen a yamale. Waaw, bañ leen a yamale. Yamale say doom lu baax la. Boo ñëwee fekk xale yi toog, nga jël kenn teg sa kaw, bàyyi ñi ci des ñu taxaw, yamaleetoo. Bu fekkee mënoo fab ñaar ñëpp, jàppal ci ñaari loxo yi ñëpp ñëw toog. Boo toogee sax di wax ak kenn ki mel ne kuy kaf ak moom, bu keneen ki dese ñëwee boole ko ci. Waaye léeg-léeg nga mere yaayi kenn, mere waale ay doomam, nga xam ne yow sa ree ji moom ki nga juboo Ñi nga jubóog seen ndey dong ñooy gis say ree. Ci ñoom ngay nekk belli di ree di kaf ak moom di dàqante, léeg nga dugal leen ci oto bi, léeg-léeg dimanche nga ànd ak ñoom dem weekend. Waaye ñee moom ndeysaan xamuñu ci seen baay dara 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 dara, ndax seen yaay kat la seen baay jubuwut moo tax. Lu ci yoonu xale yi, lu ci seen yoon ñoom. Dangaa am àqu yamale sa diggante ak say doom ci wàllu may, ci wàllu yar, ci wàllu dundal ak dépense yi nga xam ne moo ci aju. Léeg-léeg ngi waajur woo xam ne doom yi mu am ñenn ñaa ngi jàng ci école yu baax yu seer, mu leen di fayal xaalis, di sonn ci seeni formation, di leen encadrer, di ci góorgóorlu kemtalaayal kàttanam. Am ñoo xam ne nag moom faalewu leen, maanaam xamul ña ngay jàng, xamul jànguñu. Loolu léeg-léeg waajur wi jéemoon na dugal ko ci mu jàngi, waaye xale bi moo nanguwut a jàng, wala moo të, wala moo respecté wut boppam, wala am na jikko yoo xam ne moo tax waajur wi rocc loxoom ci moom. Loolu sax xaw naa tane su fekkee yar la ci jublu. Maanaam waajur buy gedd doomam yar ko rek la ci war a jublu, yar ko. Maanaam dem ba mu yàgg nga téye sa bopp, ndax cofeelu baay bi am ci doom naqari ko, nga gis ni kii bàyyi gi nga ko bàyyi metti na ko. Bu ko defee nga récupéré waat ko, jubbanti ko, teg ko ci yoon. Waaye léeg-léeg nga sànni ko mu jaaree far gën a yàqu. Waaw, léeg-léeg nga maanaam nga aju ko mu far gën laa aju. Waaye am say doom ñii nga dugal leen ci, teg leen ci logique bu baax. Bu dee magasin bi ngay liggéeyee ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo xam sa biir, ñoo xam sa bitti, ñeneen ci des xamaluñ la dara. Xëy na dañoo dëng nga layoo, ndax nee nga joxoon nga leen xaalis ñu lekk ko, wala dañuy génnee say secret, wala ñoom jubuwuñ la, yooyu yëpp mën naa am. Waaye góorgóorlu ba yemale daal, ba ñëpp xam ne def nga sa kemtalaayal kàttan, yamoo nag yàllaa ko moom te moo yemale lu ko neex, nga bàyyee ko ko, nga bàyyee ko ko. Ndax ci wàllu soxna yi, sëñ Abdou Mbàkke Mbaye si Xadi ne woon na ma ñaar ñu yemut moom ku leen bëgg a yemale rek yaa jéng. Ma ne ko waaw, mu ne soxna soo xamante ne moom tubaarkàlla ak soxna si nga xam ne moom tubaarkàlla, waaw, soxna si moom boo ko joxoon dara ndeysaan lu mu tuuti tuuti mu sant la ca ba ñëpp xam ne yaakaar ne da nga koo defal àdduna ak li ci biiram, comprendre la, déggal la, dajale say xarit, di toppatoo say doom, di toppatoo say mbokk, di la taxaw, di la conseiller te du la sonal, di la wéttali. Boo meree mu mer merlu, boo kontaanee bu meroo nit commencé di reetaan reetaanlu, ah, li nga gën a bëgg day fexe ba di la ko toggal, la nga gën a bëgg ci wax loola lay wax. Ah, bu boobaa nag ki ne ci kër gi jàgg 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 ba nga xam ne moom xàmmeewul ak kii taxawaalu, boo ko nee benn mu ne la fukk, boo ko joxoon dara mu xeeb ko, boo meree mu kontaan. Am na soxna yoo xam ne da ngay mer a mer am problème sa liggéey, ñëw fekk leen yor seenu WhatsApp naan ŋakk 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 di ree. Kooku bu ab sëyam yàqoo moo ko yàqati. Nan la sa jëkkër di amee problème ba ne ci benn xaal bi, yow nga kontaan ak kontaan ak kontaan, nekk ci say copine nag di envoyé ay photo, di reetaan, di ngaxaxaxi, day yëg ne yow bokkoo ak moom, bokkoo ak moom li muy sentir. Da ngaa war a def effort jéem koo bokk ak moom, ngeen ànd yëgandoo ko. Loolu day tax mu gën laa jege, day tax mu gën a am lu muy yëg. Waaw, ñaar ñooñu boo leen bëggee yemale, wax dëgg yàlla da ngay am problème, da ngay am problème. Waaw, da ngay am problème de. Soxna soo xamante ne mës ta bës borom këram, kee ñëw di bës rek mu dem fekk moom it mu toog ne day bës. Oustaz Alioune Sall nee na ba mu bësee borom kër bi, borom kër bi daa yuuxu wooy, ñëpp daw ñëw, mu ne daf maa rëkk. Mu ne man rëkkuma ko di, dama doon bës. Mu ne ko dama koo tàmmut, moo tax dama koo tàmmut. Te nag day bari léeg-léeg ci naa bàyyi noonu ndeysaan. Waaye daal yemale ay soxna ak yemale ay doom ci kemtalaayal kàttan, ci yar bi, ci dépense bi, ci cadeau yi, lépp lu mu ci mën di doon lu baax la loo xamante ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko, te bëgg na nit ki yamale ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. Yàlla nañu yàlla dimbali bañ mën a yamale suñu njaboot, dimbali ñu bañ mën a yamale suñuy soxna, waaye dimbali ñu bañ mën a yamale ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyandool ñëpp. Defe naa loolu sax ñiy jiite barabu liggéeyukaay yi daa bokk ci li ñuy jàng, nan la ñu mënaat see mbooloo ba yor leen, kenn ku ne nga jox ko àqam, te keneen ka ca des du mer wala du yëg ne da ngaa coof ay àqam. Buñ yàlla may ñu dund ba suba, yàlla nañu dund ba suba te weesu ko, daañu waxtaane lenn ci maandu gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam maandu woon, waaye waxtaane lenn ci maandu gi nga xam ne moom la saxaaba yi maandu woon, indi ci nag ay exemple yoo xamante ne nii danañ gis ne ñoom ñooñu ñu góorgóorlu woon lañ ci bàyyi seen xel ci seen borom, bàyyi seen xel ci ak maandu ak yi nga xam ne moo ci aju. Yàlla ñu yàlla may ñu mën leen a roy, mën a roy ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi ñëpp, mën a roy ak a déglu ñi nga xam ne ñooy xelalaate lu baax. Ku mel ne ñoom maam ki ne ci am mos baax, nga xam ne jéeg yuy sëy bu ñu ñëwee ci moom ba mu jàpp la ba bàyyi, Boo demee sa kër yaay dàq sëy. Loolu mag ñi dañ ko daan am. Am paa yoo xam ne it léeg-léeg ñu woo benn xale bu góor mu romb leen, ñu ne ana soxna si, ñu ne ñu ngi ci kër ga, baa yaa ngi góorgóorlu, ñu ne waaw, ñu conseillé la loo xam ne boo àggee kenn du la dàq yor kër. Waaw, ñun nag léegi dañuy telli telli rek, toll ne yaakaar ne man nga ko, am nga ko, takk nga, problème bi xat ga lay na fii la nag yi jaar, mu ne kon bu ci loolu naree am na ku nekk dem, ñu daal di am ay contentieux di dem tribunal ak ñëw di yéeg ak a wàcc. Loolu bokkut ci li nga xam ne moom la réew mi amoon, ndax niñ bindoo woon ci social daf ñu daan teqale ak loolu. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole suturaal. Ñoo ngi jéggalu bu baax nag mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu waxtaan wi, bépp kàddu bu rëcc boo xam ne bi mu duggee ci seeni nopp diis na, doonul woon suñu yéene. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, te may ñu ñu fekkee Asura, may ñu ñu fekkee jotaay boobu nga xam ne moom la ciy waajal ak imaam Ahmad Dame Ndiaye ak waa 2S TV. Yal na Yàlla defal leen ci ndam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamalihi. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay boobu di seen jotaay bii di Almisbah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.